Mouhalim Info ci hôpital Henri Le Dantec, 55 néew yoo xam ne xamee sut seeni bokk ña nga ci biir morgue boobee, ci boobee l'hôpital nga xam ne dañ ko war toxal bala yàgg dara. Dañu leen ko waxee woon léegi rek, ci hôpital Henri Le Dantec, 55 néew yoo xam ne xamuñu seen i bokk ña nga ca morgue ya, ñu war a jublu itam ci seen i mbir. Dañu daal altine bi ñu dëkkmal war na leen nag denc ñoom ñëpp. Ñoom ñooñu kat seen lim toll ci 50, 30 ay mineur lañu, xàmmee wuñ leen, xamuñu seen i bokk. 25 ay adulte lañu, daal ay mukallaf lañ, ñoom itam xamuñu seen i bokk. Am na sax ñeent ñoo xamante ni ay étranger lañ, daal ñu dëkkut Sénégal. Fi mu nekk nii nag ñu ngi lijjanti ay papier ngir daal procureur jébbal leen ay permis d'inhumation ngir ñu mën leen a denc altine bi ñu dëkkmal. Nañu nag am na benn association boo xam ne daal mi ngi tudd l'association pour la solidarité et la perfection, ñu créé ko depuis 2012. Ñoom daal ñooy war nag saytu néew yooyu nga xam ne buñ leen dencee ci morgue yi ba durée légale bi leen war a garder foofee te seen i bokk ñëwut, ñoom ñoo leen di jël, toppatoo leen, sang leen, jullee leen, denc leen ci anam gu dëppoo ak daal ni ko lislaam bëggee. Mouhalim Info.